Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokki jullit yi, alasartouba.com mi ngi dikkaat ci seen émission guddig weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddig juróomeel gi. Ñu wax ne guddig juróomeelu weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci ñeenti rakka, te rakka bu ci nekk nga jàng ca fatihatul kitaab benn yoon, jàng ci alam nashrah ak qul huwallahu ahad lu ci nekk ñetti yoon. Nee na loolu ku ko def mel na ne ku am yoolu fukk yi ñuy bëgg lim. Ba ca jëkk mooy mel na ne ku aj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Ñaareel ba, diis na ko musal ci ak ñàkk. Yàlla dana ko musal ci ak ñàkk, du ñàkk ci ak dundam, te diis na dolli wërsëgam. Te itam araf wu ci nekk ci yim doon jàng diis na ko di Yàlla sunu borom dina ci bind ñaari malaayika. Ci araf wu nekk Yàlla dina ci bind ñaari malaayika yoo xam ne nii lay seen liggéey mooy di far ay ñaawteefam ak di ko bindal ay yiw ak di yëkkati ay darajaam ba bis bay dellusiwaat ca déwén ji. Waaw, araf wu ci nekk suñ boroom dina ca bind ñaari malaayika. Mu mel ne kon boo konte woon araf yi alam nashrah ak xul huwallahu ba araf ya jeex, araf wu ci nekk suñ boroom dina ca bind ñaari malaayika. Xam ne kon loolu dana jege 340 et quelques malaayika yoo xam ne nii ci say service la ñuy nekk. Lay seen liggéey mooy di la bindal tiyaaba, di la faral ay ñaawteef, waaye itam di la yëkkatil ay daraja. Te nee na bu faatoo moom ki def loolu, ki def naafile gii, diis na ko bindal tiyaabay koo xam ne nii dafa doon xare ci yoonu Yàlla sun boroom moom ko. Te diis na ko jéggal ay bakkaaram yépp. Su boroom dana wipe out bakkaaram yépp ba duutu dese benn bakkaar. Te dees na ko musal ci mettitu dee. Xam ngeen ne mettitu dee mucc ca rek jar na lu demee nii, ndax lu méttee métti métti la te ñépp a ciy jaar. Te lii ku ko def sun boroom dina la musal ci mettitu dee. Te nee na dina am ngërëmul sun boroom subhaanahu wa taala. Te waa jooju def loolu bu faatoo dis na ko ubbil bunti ba, danañ ko ubbil bunti bàmmeelam mu jàkkaarloo maanaam bunti àjjana, danañ ko ubbil bàmmeelam mu jàkkaarloo bunti àjjana di xéewlu ci àjjana ba keroog bis penc di ñëw ñu dekkal ko ñu doog a dem. Lii mooy li nga xam ne nii mooy payu ki nga xam ne nii Moo julli julli gi, naafila gii ci weeru koor ci guddi juróomeel gi, suñ boroom lii la ko cay faye. Ñu dellu baamu ko, guddi ga mooy guddi juróomeel gi. Képp koo xam ne nii julli nga ci ñeenti rakka, te rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci alam nashrah ak xul huwallahu ahad lu ci nekk ñetti yoon, lii ñu lim moom la suñ boroom di fay. Kon yàlla na nu suñ boroom xiir ñu def ko, te def ko rek ngir Yàlla, te bu ñu ko defee mu nangul ñu ko, te bu ñu ko nangul yooyu mu fulal ñu ko bi jaahi sayxul xadim radiallahu taala anhu. Kon ñu ngi leen di xaar ci guddi juróom benneel gi incha allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.